Bàyyi xale bi foofu. Sama yaay su naree kaas pour ne yaa ngi bàyyi sa doom de, ma ne ko: "Yaa man defuma suma ndaw, yéen yéen a ma teel a maye, yéen a ma teel a maye, ma sëy. Kon bu ma ñëwee fii damay ànd ak suma morom yi." Affaire bu neex la woon. Waaw, booba am naa jëkkër, man 14 ans laa am jëkkër. Waaw, bi may am 15 ans, 16 ans ma am suma taaw, waaw.
Waaw, ci loolu nag ndeysaan lañ bëgg a ñëw, ndax itam lamb ci biir dëkk wala lamb ci gilaaw dëkk, am na dëkk yoo xamante ne xale jigéen dañuy wàlli si moment boobu. Waaye boobu aussi lamb bëccëg la woon, presque timis buy jot ñëpp tas si bu uti nag lamb léegi. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne wàllu mooy wàllu sëy. Et je pense bien sûr que Aïcha, dëgg nañ ne jabaru Fabe Felir la woon. Aïcha doon saraxule. Ndax Aïcha mun nga ñu indil Fabe dëkk Felir, Aïcha dëkk Gudem, seen gise d'abord ak nan moo indi li nga xam te wàllu sëy?
Waaw, my brother, balaa may àgg si sëy bi, maa ngi ñaanal bàjjen Khady Diouf, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko arjana, ndax Khady Diouf daf maa buggaloon boppam te Yàlla tax, daf maa buggaloon boppam te Yàlla tax, ma buggal ko suma bopp te Yàlla tax. Te Khady Diouf mosuta supporter Seexna. Dama bokk ak Seexna ndey ak baay, Lasu Mbooj bokk ak Saaku Mbooj, ma yar Khady Mbooj benn néegi baay. Faya mi ngay gis nii muy woy di Jalika Mbooj, bàjjen la ci ñun, mooy jox suma papa sagari njaam. Kon xam nga Khady Diouf ñun dañ bokk ci moom, mais Khady Diouf mosuta woy Seexna.
Seexna wax na ko, mu ne li ma def ci làmb te kenn mosuma woy.
Mosuñ koo woy.
Dinañ ko woy.
Mosuñ koo woy, waaye Khady Diouf woy na ma ay yooni yoon, ndax tuddee nañ fi sama yaay drapeau Yerwago, man maa yóbbu woon teraanga bi. Waaw, man maa yóbbu woon teraanga bi. Khady Diouf woy na ma ay yooni yoon, ndax doomi aadama da ngay gore. Waaw, li nga xam ne nag sport moo demee noonu, parce que kenn du bañ suuf di toog ci kaw janj. Mënuma bokk ak Seexna ndey ak baay, Khady Diouf di am lu muy bañ ci Seexna. Kon nga xam ne ni sport moo demee noonu, parce que su ma àndutoon ak suma xel ci biir sport, xam ne lii sport la, kon du ma mun a Khady bu ma wonee cofeelam sax du ma ko jël, parce que genn golo gudd na, waaye boo ko jógee mu metti borom. Waaye Seexna si boppam moo demee woon noonu, ndax Seexna dafa nekkoon loo xam koo xam ne ni dafay daw jigéen. Seexna dafay daw jigéen. Moom lamb yi ñu doon def Yerwago ni muy jege jege lamb ba bu tase ngembam bi mu ngi koy simbee si guddi. Waaw, boo yéexee sax doo ko dab ci yoon. Te temps yooyu woykat yi nekk nañ ñoo xam ne bu fekkee ne amuloo relation ak ñoom, comme di nitee nitee ak ñoom, duñ la mën a supporter. Te Seexna nag noonu la meloon. Bore bi daf ko tegoon ci bakkanam bi, waaye Yàlla subhaanahu wa taala mooy seet li ko neex mu def ko. Seexna boreem bi fi mu arrêté lu métti la, te dara waralu ko du feebar.
Kon bu ñu gisee Seexna daal, ñu bëri ñu ngi laajte ci diggi dooleem presque la bàyyi bëre. Kon feebar.
Seexna fam siwee fa la bàyyee bëre. Seexna dafa feebar di faju di entraîné wu, gom ne moom dafa war a delluwaat ci arène bi. Seexna naa la wax ne 2 at yi passé ci la soog a gom ne moom jeexal na ci làmb. Waaw, ku gomoon ne la moom dafa waroon a delluwaat ci bëre. Ba léegi soo ko xoolee, bu làmb tegee mu dugg ci géew bi, boo ko xoolee da ngay xam ne kii ba léegi am na lu des si moom. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala mayoon na ko rakk boo xam ne tamit mënoon na jël ngembam. Waaye xam nga xale yu góor yi léegi moom, boo as buggee siiw nga topp xale yu jigéen ñi doo dem. Ñaari mënoo ko boole. Déedéet, munta ne. Ousmane looloo ko yàqal bëre, waaye ni kon Ousmane ni mu jógtee woon moo doon rawi Seexna. Waaye nag xale bu de nekk nanguwul ku ko digal doo dem, doo dem. Waaw, Khady Diouf, su ma sëy feeliir ci Khady Diouf la jógee, ndax temps yooyu sama papa moo ma arrêté woon ni kon man dama daan woy, damay woy làmb. Waaw, ni kon damay ànd ak Khady woy làmb. Waaye sama papa ba ma seetloo ci la ma oo ne ma, ndax sama papa ku ma bëgg la woon, dafa yéex a am doom bu jigéen ba pare muy tuddee ma yaayi sëriñam. Sama papa musuma fàttaliku fu mu ma dóoree. Mu oo ma ba ma ñëw, mu ne ma: "Aïcha." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Tànk yi ma gis nga jël ko." Mu ne ma: "Soo woyee doo gudd fan, te xam naa ne su ma la arrêté wul fi nga jëm a Khady Diouf ci micro nga jëm." Ma ne ko: "Papa, woy nekkul dara loolu." Mu ne ma: "Maa la jur ci sunna far la, te bëgguma nga weddi ma." Te man sama papa lu ko neex rek neex na ma, moo tax ma arrêté. Khady Diouf pasi laa taseeg moom, mu ne ma fekk mbul jàmme la njëkk a dem ci làmb ba, semaine ba ba mu dese la feelir tëgg, ma tase Fabi mbul jàmme, fekk supporter Aliou Diouf laa woon ba man Fabi amut, dama ko bañoon.
Bu dee Yàlla rek a tax may wax, man Fabi moom musuma koo supporter. Mu ñëw fekk ñu néegi Khady Diouf, xàmmeewu ma ko nag. Mu ñëw nuyoo, Khady Diouf daal di ree. Mu ne ma: "Aïssa," mu ne ma, "xàmmee nga kii?" Ma ne ko: "Déedéet, kii xàmmeewu ma ko." Mu ne ma: "Kii mooy Fabi Felir." Ma ne: "Ah, na nga def?" Ma nuyu ko nuyu bu gàtt. Waaw, bi ñuy dem, bi Khady di dem làmbu Felir, mu fekk ma Passy, mu ne ma: "Aïssa, nañ ànd làmbu Felir." Ma ne ko: "Fuy Felir?" Mu ne ma: "Gannaaw Foundiougne, boo demee da ngay." Ma ne ko: "Ñemewu ma gaal." Fekk ma indi bagage jógee Gambie di jaay. Mu ne ma: "Fexeel nga ñëw, soo ñëwee sa bagage yi ñoominka yi dañuy jënd." Xam nga rek business kat, soo ko waxee loolu rek moom dërëm bi fi mu nekk foog mu lijjanti ko. Ma daal di jaay, bi ma jaay ba pare ma dellu Gambie même jour jënd bagage ñëwaat, ñoom dem dabi ñoom Khady Diouf Felir. Felir jour boobu laa fa njëkk a dem. Li Yàlla xam doy na. Fa Birama nag, Khady Diouf a ko jàppale ba mu am ma. Di nit ku baax. Fa Birama fu mu indu rek doomi aadama ko fa tax a indu. Di nit ku oyof, nit ku fonk lislaam, nit ku gëm boppam, nit ku bugg doomi aadama te xeebut kenn. Suma sëy ak Fabi rëccuma ci dara, waaye xam nga sëy bakkan la, fu ko Yàlla emale rek fa lay em. Suma sëy ak Fabi muñ dëgg moo ma fa tegoon, ndax xam nga mbor bu siiw neexut. Booba man it neexuma affaire bu baax, booba maa ngi toll ci suma digg ndënd. Lambu daf daan am, ma recevoir gan yoo xam ne óor na ma ne gan yi du ñu ma war a recevoir, waaye damay recevoir ñëpp. Waaw, su ñëwee ne kii suma jigéen la rek, ma jël fat togg di yekk. May mujjee dem lang ba Felir, te li may wax ni waa Felir dinañ ko seetaan. Man may jigéen bi mujjee dem ci lambu Felir, ndax damay nekk ci kër gi di toggal gan yi lu ñu war a reere, te xam nga ne lambu ñoominka yi dafay teel a tas.
Bu ma déggee Aïssa sëy na ak Fabi Felir, Aïssa mooy aaw Fabi wala fekk nga fa?
Fabi ci man la njëkk a dégg alxayru ci àdduna. Man maa nekk première jabaram bu mu mos a takk ci àdduna. Ma jural ko turandooru Ndey Njoro boobu, jural ko Cheikh Tidiane. Ñaari doom yooyu laa am ak moom. Waaye nag mboni Fabi jëlewuma Felir.
Yaakaar naa ne am na fu ñu tolloon, mooy que ne cofeel ak mbëggeel bi la ba Fabi bëggoon, ngeen def si néegu sëy lu tolloog 18 at, 18 ans comme ni nga ko waxee. Yaakaar naa ne kooku wax nga encore ne yaay première soxna ci Fabi Felir. Nga dëkk aussi, nga daan sëy si dëkk boo xamante ne aussi dëkk cosaan la, dëkk mbër la. Lamb am encore nga daan recevoir ni nga xamante ñoom ñooy seen say jigéen, ay mbokkam, ay xaritam, ay am si jàmmoom, te yaa daan mujjee dem encore ci lamb ja. Loolu yëpp ci biir néegu sëy. Kon yaakaar naa ne encore Fabi, ana loo ci yokk ci li nga xamante moom ngeen seen nekkin ci biir si néegu sëy?
Grand frère, Fa Birama mosuma toléré ak jigéen, te toléré wul ma ak jigéen ba mu xëy uyu ji boromam. Fabi suñ sëy moo jeexoon, Yàlla moo ko jeexal, waaye kóllëre bi dañ ko sàmm ba Yàlla subhanahu wa taala jëlee ko fi.
Te mu nekk lu jafe.
Te mu nekk loo xam ne lu jafe la, waaye loolu su amee tam doomi aadama bi moo koy liggéeyal boppam. Ndax dama ne góor bu bon boo tàggoog moom dangay ne ndokk, dootoo buggatee taseeg moom. Jigéen bu bon tam soo taseeg moom, soo jeexaleeg moom sëy, dootoo buggati sax ngeen tase ci kaw yoon. Waaye lépp a rafetoon. Man suma digganteeg Fabi, benn doomi aadama, parce que fi ma sëy ji woon man tumaranke laa fa. Ci biir ñoominka yi laa dugg, même bu fekkoon ne séeréer laa sax ma dem dugg ci biir ñoominka yi, gan laa fa, parce que ñoominka moo demee noonu. Ñoom dañuy naan o ceejeeri ref a jootiida juut. Waaye alhamdulilah, doomi aadama foo yaatu rek sa jikko moo la fa tax a yaatu. Dama demoon Felir ba mel ni Felir laa juddoo. Waaw, dama demoon Felir ba mel ni Felir laa juddoo woon. Mag yi nekk Felir dañ ma jàppale woon ci suma néegi sëy. Ba ma xamee ne tumaranke la, sama papa daf ma waxoon benn kàddu ne ma: "Dëkk boo demati te xam ne amuloo fa mbokk, boo ko ñàkkee rek sa jikko moo la ko xañ." Mu ne: "Seetal magi dëkk yi nga jël leen tafu leen, su ko defee doo wéet." Te ba ma demee ci loolu laa sax. Tax na ba bu ma amee problème jooyu ma fa càmmeñ, jooyu ma fa waajur. Ñi bokk ak Fabi, parce que Felir yëpp a bokk. Felir ñetti sant moo fa nekk: Boob, Saar, Coor ñoo fa ne, te ñoom ñoo bokk. Ku ci sant Boob sa yaay Saar la sant, ku ci sant Saar sa yaay Boob la sant, mbaa mu sant Coor. Felir noonu la saxee, noonu la Felir saxee. Kon nekk naa fa man ba génn fa, mosuma am xaar ma Yàlla ak kenn ci biir dëkk boobu. Maa ngi koy sante waa Felir.
Maa ngi koy sante waa Felir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que mënoon nañ seet ne man dama ñëw sëy si rek te gan laa ci dëkk bi, waaye téyewuñ ma gan, dañ ma téye ngir comme man si dëkk bi laa juddu. Kon maa ngi leen koy sante, di sant nag ki nga xam ne moom lañ tuddee suma taaw ak Fabi, di Ndey Njoro boobu. Ndey Njoro boobu ku ma jàppale la woon suma néegi sëy, mook famille yëpp nag ci Foundiougne. Saa yu ma amee lu ma naqari, magam bi nelaw barki démb di Ade Oumy, suma yaay la woon, daf may oo ci biir néegam, conseiller ma comme ni muy conseiller doomam: demal nga muñ, sëy mosut a neex te du mos a neex. Sarr, man nekk naa Felir lu mot at lemm yoo xam ne ni nekkuma si njël, waaye Ndey Njoro soo waxee mu ne ma doo dem, toogal, toogal, lépp danañ ko arrangé, toogal. Fabi bëggul kenn ku dul yow, toogal. Fabi bëggul kenn ku dul yow, toogal. Ma déggal ko nag. Moo tax keroog ba ma doon génn Felir dama ko nëbbu, su ma ko nëbbutoon du ma dem. Booba affaire bi métti na. Birama na sàmm na kóllëre boobu. Moo taxoon bu amoon ay gan foofu dama koy jàppale ci biir ay ganam, parce que ñun suñ problème suñ néeg lañ koy arrangé, kenn bokkut. Kon ma xam ne man maa ñëw sëyal koo xam ne artiste la, nitu nit ñi lañ, du ma dàq nit ñi nag ci kawam parce que dama ko fekk ak nit ñi.
Ndax jamono jooju ngay sëy moom daa fekk mu bàyyi bëre ma ou bien fekkoon na ci biir?
Dafa fekk mu bàyyi bëre. Fabi bàyyi na bëre lu yàgg, man ma doog a sëy ak moom. Waaye ba may sëy ak Fabi lu metti la woon. Booba Fabi li xëyut gontut liggéeyut, mbaal bi la yaakaaroon. Am na ay yenn navigateur yoo xam ne dañ daan ñëw ne ma yow lu tax nga sëy ak kii nga xam ne ni mënul laa yor, mënoo ngaa ñëw ma takk la defal la lu bari. Ma ne xaalis taxul ma sëy ak Fabi. Fabi cofee la tax ma sëy ak moom, waaye du xaalis.
Lu Yàlla def.
Ak lu Yàlla dogal, sëy ci aras lay jóge. Yàlla moo dogal suma diggante ak Fabi, waaye du xaalis. Moo taxoon am-amam dama ko ko téyeloon, ñàkkam dama ko ko téyeloon. Dama daan futeeku di liggéey, su amee mu def, bu amoon ma jël dama am def ko. Ñu sutura wante ba ni ma fay jóge, kenn xamalu Fabi dara.
Waaw, suturante ba na nga fay jógee, kenn xamalul Fabi dara. Mu doon lu Yàlla jeexal, mu doon wax ju am solo te déggu. Wax nga encore sa digganteeg moom la ko bi Yàlla jeexalee, yow riccu woo ko, moom riccu ko, ndax cofeel ba nekkoon seen diggante ba ngeen sëy booba, kóllëre bi encore yéen ko doon sàmm. Am ngeen ñaari bant, muy ku góor ak ku jigéen. Ndax xale yooyu ñu nga fa wala ñu ngi fi?
Xale yooyu ñu ngi fa. Ndey Njoro sëy na, am na jëkkër. Cheikh Tidiane tam mu ngi fa, mu ngi dem école, mu ngi Gambie. Suma xale yaa ngi Gambie. Waaw, ñu ngi Gambie.
Gis nga, parfois dañuy gis divorce su amee mu am confusion diggante waajur bi ak doom yi, ndax da nga gis koo xamante ne kii ne dama yóbbu li ma moom, kii ne dama yóbbu. Ndax loolu dal na sa diggante?
Waaw, loolu amoon na, waaye dama ko comprendre woon, xam ne mbuggeeli Aysa jeexul ci moom. Kon noonu la ko mënoon a jaarale, parce que Ndey Njoro bi may divorcé ak moom heure école la woon, fekk mu ngi dem école te bëgguma dagg jàngam. Ci laa ko indi Foundiougne, jox ko turandooram, rakki turandooram ku ñuy wax Sadio, mu nekk foofu di dem école. Foofu la ko papaam fekk, mu jël ko yóbbu ko Felir. Bi ma ko déggee, xam nga jigéen ak doomam, ma daal di dem fekki leen Felir pour jëli suma doom. Mais sama yaay bi may dem daf ma ne doom duñ ko xëccoo, am na nooy def rek xale bi du gudd fan. Bi ma demee ma ne ko soo jëloon Cheikh Tidiane de ma bàyyi la ko, ma ne ko waaye doom bu jigéen yaayam a ko war a yore. Mu ne ma suma doom demut, li ma moom laa jël. Ma bàyyi ko fa, ma ñibbi. Ñibbi nag ak ay rongoñ, parce que dama nab ci doom. Ñibbi ak rongoñ, may ñaan ci Yàlla. Ndey Njoro nekk na fa 5 at. Feeti Pâques yi ñu bàyyi ko pour mu ñëw vacances si sama yaay. Ndey Njoro dafa ñëw si ëllëg sa rek, ma jógee Gambie ñëw, ma ñëw fekk fi Ndey Njoro. Bi ma ñëwee sax xàmmeewu ma ko, xam nga xale bu nab ci yaayam te yaayam nekkatu ci kër ga. Bi ma ñëwee sama yaay mu ne ma ne Ndey Njoro sax ñëw na démb. Bi mu fëlësee ma xool ko, ma jooy. Ma ne yaay, mu ne, ma ne ko du ma fanaan, maa ngi ñibbi nii tey, sama doom du ma ko fi bàyyi. Sama yaay mu ne ma xale bi dafa ñëw vacances. Ma ne ko giñ naa ko ci borom Medina Baye, ma ne ko du ma fi bàyyi suma doom. Noonu laa jël Ndey Njoro yóbbu ko. Bi ma eggee ma oo Fabi téléphone, ma ne ko Fabi, mu ne, ma ne ko sàcc bu rawee buur la. Ma ne ko Ndey Njoro ñëw na vacances sama yaay, ñëw naa fekk naa ko foofu, ma ne ko yóbbu naa suma doom. Waaw, Fabi amoon na nag lu ko naqari parce que dafa nab ci Ndey Njoro. Waaw, ma won ko nag ne doom bu jigéen yaayam a koy téye, yow tooguloo ci kër gi, bàyyi ma téye sa doom. Doom bu màggee rek am ndey ak baay. Ma téye suma doom yi nag, sonaluma ci kenn parce que xamoon naa condition suma jëkkër ni mu tolloo woon Fabi. Ma téyel ko xale yi, dugal leen école, toppatoo leen, jël suma bakkan bi nag teg ko ci suma xale yi. Ba alhamdulilah suma doom yi taxawaalu wuñ, ba Ndey Njoro am jëkkër. Biñ ko indilee guru, ma oo ko téléphone, wone ne man doo yaay rek laa, mënumaa nekk papa.
Ndey Njoro dafa am ku ko bëgg pour jabar, waaye affaire bu daw yaram la woon, affaire bu daw yaram. Alhamdulilah, xale itam ma won leen ne barke ci baay la, ndax man cofeel bi ma amoon ci sama papa xam naa ko ci yaay. Mënumaa xañ suma doom yi seen barke ëllëg, kon bugguma suma doom yi, ma encouragé leen nag ci seen papa.